Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Ma bëgg ngeen déglu bu baax vidéo bi te ngeen partagel ma ko bu baax ba suñu député yi jot ci.
Bal ba takka na sa Assemblée nationale. Moom El Malick Ndiaye kat jàkkaarloo Diomaye Faye, xamal na Diomaye Faye article L29, L30 da nga ko war a promulguer kon.
Ñàkk a xam politique ak ñàkk a mën politique dafa nekk lu doy waar ci ab président de la République.
Loi bi député Pastef yi wate woon, muy loi bi dajji article 29, 30 bi ba joxoon ko président Diomaye Faye, toogoon di xaar pour mu polémique ko, Diomaye delloowaat na leen ko.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di remercier Assemblée nationale bépp bépp député Pastef, ñi ngi lay remercier, di remercier El Malick bu baax.
Comme ni ngeen ko xamee, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa demander une seconde lecture li nga xam te ne mooy projet de loi L29 ak L30. Donc Assemblée nationale daje nañ tey, commission bi daje nañu ba voté ko à l'unanimité. Léegi li ci des mooy yóbbu ko plénière. Su ma juumul, suba lañ ko yóbbu plénière pour voter ko mu jeex tàkk. En tout cas, lu munti am mooy projet de loi bi dina jàll. Bis bu élection jotee, ku bëgg a bokk bokk, Sénégalais yi tànn ku leen neex mu jiite leen. Lu yomb la. Ma am loo xamante ni dama koy ñaan suñu député yi. Lii buñ ko yóbboo plénière, député yi nga xamante ni ñoo fa nar a jël parole, dañ leen di ñaan rek bu ñu may président wala kenn lay boo xamante ni dafay mel ni crise institutionnelle dafa am te amut. Xëy na loolu la bëgg a def ci bopp Sénégalais yi, loolu la bëgg a def ci bopp ñenn ñi. Bu leen topp seen émotion di wax ba waxee nenn ni jaru ko, jaru ko, jarul sax muy yàgg. Ku ci nekk la nga doon wax, wax nga ko ca bële passé, donc jarul sax muy yàgg. Li ci am solo mooy ñi mënta ñàkk jël parole nañ jël parole, ngeen voté li ngeen voté dem. Leen rek lañ ci mën a wax mooy day wone ni les institutions marchent, day wone ni démocratie Sénégal mi ngi jaar yoon. Président mi ngi def li mu war a def, assemblée mi ngi war a def li mu war a def, li nga xam te ne mooy waa Conseil constitutionnel ñi ngi xaar di liggéey seen liggéey. Donc les institutions marchent. Donc bu leen mayee benn tànk dem assemblée bëgg a wane ni gis nañ la wala dara. Ci ñëpp laa xam ne député yi, ngir Yàlla, li ñu leen di ñaan rek mooy bu ngeen demee, ku ci nekk na nga wane ni c'est les institutions marchent. Assemblée mi ngi jël ay responsabilités am, li ko yoon may mi ngi koy def, président lu ko yoon may moom aussi mi ngi koy def. Kon institution yi mi ngi marché. Da ngeen ne bu mujj gi da ngay tuutal sa bopp, ridiculiser sa bopp ci loo xamante ni mënoon naa ñàkk. Ñu ni la projet de loi boo xamante ni moo tere ki nga xamante ni mooy Karim Wade nekk candidat, moo tere kii di Khalifa Sall nekk candidat, moo tere kii di Ousmane Sonko nekk candidat. Sénégalais yi souffrir ko ay ati at, nga waroon ñëw rek yow teg ko ci table ji. Injustice boobu nga war koo dindi, ñu indil la ko, nga valider ko daal ni baax na, nga ni loi bi amoo dara loo ci wax, delluwaat ko assemblée.
Ci taxawaay bu am solo bi nga xamante si nii def ngeen ko tey, ndax lii wane na ne dañ leen a yónni yàkkamti leen. Ku nekk ci ay tappale ak ay taxawaalu, yow yaa ci nekk.
Voté ko, indil la ko, nga ni dañ laa jox ñaari papier, loolu moo tax nga demandé seconde lecture. Maanaam dañ laa indil benn papier, indilaat la beneen ci projet de loi bi, loolu moo tax nga demandé seconde lecture. Loolu mooy ridiculiser sa bopp. Mais li mu xamul mooy instant bi nii jarul Ousmane Sonko di wat duut directeur de campagne. Diomaye mi ngi koy liggéeyal lu neex politiquement, te moom boole ci wax ju bari, mi ngi toog ci ruqam di liggéey pour Sénégal. Instant gouvernement baa ngi def liggéey bu am solo ak premier ministre Ousmane Sonko, boole ci wax, wootewul, woowul kenn, message wul kenn, mi ngi liggéey. Ousmane Diomaye di ko campagnal lu neex, di ko defal loo xam ne man maa jàpp ne Diomaye est-ce que nekkul sax di yàq image am pour defar image Ousmane Sonko? Est-ce que nekkul sax ci loolu? Bi mooy président boo xamante ni ñi ko yóbbu au pouvoir kontaan nañ ci moom, opposition bi kontaan nañ ci moom. Kan moo kontaan ci moom? Les opportunistes, ñi nga xam te ne seen bopp moo leen tax a jóg, te juróomi nit toppuñ leen. Ñi ne ci opposition bi bugguñ ko, partem bi ko boot mere nañ ko. Du ma ne dañ ko bañ de, mere nañ ko ba pare mu continuer moom di mbëkk miir bi di dem def loo xam te ni c'est inédit, c'est inédit, loo xam te ni dans 4 jours, 5 jours même pas, ñu promulguer ko mu jàll mu jeex.
Bal ba tàkkana dëgg dëgg nit moo leen dem. Diomaye Faye mooy dugal seconde lecture ci article L29, L30. Yow déjà loi bi buñ ko voté rek, ñëpp ñu ngi taxaw di wax ni loi bi dafa concerné Sonko, malgré concerné wul Sonko. Diomaye Faye daal di dugal seconde lecture, te lu gën a garaaw la Diomaye Faye def, dafa bàyyi ba délai promulgation bi waaj a jot, nga xam ne jeex na, amul leen lu ci des lu dul promulguer loi bi. Diomaye Faye daal di jël loi bi dugal pour seconde lecture. Xam ngeen président de la République, bu ñu la voté loi, ñetti mbir kase nga ci mën a def. Mooy lan? Attaquer loi bi ci Conseil constitutionnel, wala daal di promulguer loi bi, wala daal di def seconde lecture. Diomaye Faye nag choisir seconde lecture. Seconde lecture nag, ñu ko xamul mooy yéen député yi, li ngeen ma andil nii baaxul, delluwaat leen, ngeen jaar fi ngeen jaaroon, ngeen voté waat loi bi, ngeen andiwaat ma saytuwaat xool ba xam baax na wala baaxul. Xam ngeen article L29, L30, Cheikh Bara Ndiaye lépp lu mu du coon wax nag dëgg la, may leen moo ko ay kër waay.
Waxoon na boo gisee Diomaye Faye def ay sortie, lenn na kase moo ko waral, mooy article L29 mooy déranger. Te loolu mooy dëgg, article L29, L30 mooy déranger. Lii moo waraloon sortie Diomaye Faye bi. Diomaye Faye sax waxoon na ko si boppam si sortie bi, waxoon na lan la ñuy yàkkamti ay dugal ay article L29, L30. Man jàpp naa ni comme que Diomaye Faye nee na dafa ànd ak coalition Diomaye ngor, bu dee ngor kase ngay jaay, Ousmane Sonko lépp lu ko Macky Sall tegoon si injustice, Diomaye Faye balaa ngay def dara loolu nga waroon njëkk dindi. Fonctionnaire de l'État buñ ko dindi fale si impôt domaine, Macky Sall dakka ko, dañ kaa waroon delloo mu nekkaat fonctionnaire de l'État moom Ousmane Sonko. Nga xam ne ëllëg bu retraité sax dinañ ko fay parce que c'est un fonctionnaire de l'État. Ak yelleefam buñ ko xañoon, génnee turam si fichier électoral bi, malgré dugalaat nañ ko, Diomaye Faye dañ kaa waroon dugalaat si fichier électoral bi sans pour autant ngay xaar ba ay avocat am xeex ko ba ñu dugalaat ko si fichier électoral bi. Luñ ko xañoon si ay droit voté, dindi turam si mu nekkatul éligible, yow Diomaye Faye dañ ciy waroon xar sa tànk tubay delloo Ousmane Sonko lépp luy ak yelleefam ak lépp luy droit am. Pourquoi pas ça Diomaye Faye nga démissionné ba Ousmane Sonko doxal? Bañuñu loolu parce que lii moo taxoon ñu voté la. Ñun amuñu problème boobu ak yow. Pour nga démissionné nga ne ma Sonko kaay doxal, te loolu mooy dëgg. Diomaye Faye deful loolu. Xam ngeen Diomaye lan la def? Maanaam pour ñu laam-laame di wax ni article bi dafa concerné Sonko, concerné Sonko, article L29, L30 nga xam ni moo teree woon Karim Wade bokk, nga xam ni moo tere woon Khalifa Sall bokk, nga xam ni moo tere woon Ousmane Sonko bokk, parce que article L29, L30 moo fi teg Diomaye Faye mii ngay di gis. Parce que xam nañu su duloon article yooyu, Diomaye Faye du mos a dégg monsieur le maire bay dégg président de la République. Ma amaana mu nekkoon ministre, parce que Sonko moo xaa wóolu woon na ko ministre. Diomaye daal mënoon na ko nekk, te xam naa ne fii la yem si kattanel ak mbaam. Diomaye ministre sax du ko doonaat si réew mi si kattanel ak mbaam. Léegi nag Diomaye Faye si article yooyu la yaakaar pour lan amaat deuxième mandat. Doo ko am. Deuxième doo ko am. Deuxième kay femme rek nga ciy am, incha Allah, deuxième femme, mais deuxième mandat doo ko mos a am si kattanel ak mbaam. Partagé nit a lëndëm dëgg-dëgg. Cheikh Bara Ndiaye de lépp lu mu mos a wax si Diomaye dëgg la. Man moom gëm naa ko. Man malgré musuma weddi Cheikh Bara, man lépp lu mu waxul sax laa gën a gëm par rapport ak lu mu wax. Ay waay, ñaar ñi ku leen di atte, ku leen di atte nii daal, man daal du ma atte su dee sot maa ngi Cheikh Bara fii laa ne. Wala sa waay nu mu kolo, ay waay, lii kala ku la ñawal. Partagé lii costume la wala lan? Partagé.
Nga ci yàq sa der nii loo xam te nga ciy ñaaw nit lu mënoon a ñàkk la. Diomaye xamul sax fu muy teg tànkam. Li waral mi nga xam yóbbuwaat ko assemblée pour seconde lecture du dara de. Nee na dañ ko jox ñaari papier, maanaam ñaari texte lañ ko jox. Loolu moo tax mu dellawaat ko assemblée pour seconde lecture, pour tardel loo xam te du durer sax 4 jours mu jeex. Du durer sax 4 jours mu jeex, nga ridiculiser sa bopp lu mënoon a ñàkk. Dama naan Diomaye mayeti na beneen tànk, may na aussi télé ak rajo lu ñu wax tey ci vendredi bi. Mais li may wax patriote rek di leen ko ñaan mooy patriote yépp, lii c'est un non événement. Lii c'est un non événement. Diomaye instant bi mooy directeur campagne Ousmane Sonko sans le savoir, wala bokk xamul ni sax li muy def, mais mi ngi liggéeyal Ousmane Sonko lu neex, lu am jom politiquement, te Ousmane Sonko boole ci wax ju bari. Donc c'est un non événement lii. D'ici 4 5 jours mu jàll, ñu promulguer ko, Sénégalais jàll ci leneen. Ñuy xaar nag moom projet de loi mu dugal assemblée. Buñ ci dugalee amendement ñu dugal ko, buñ ko waree voté ñu voté ko, voté ko ñu jàll, ñu dem ci leneen. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am. Président bu munta politique, xamoo politique, c'est malheureux. Abdoulaye Wade politique rek lay def. Macky Sall loo ko bañ bañ politique rek lay def. Tappale na fi ba mu fi deux mandats, échec premier mandat am lijjanti ba am deux mandats. Mais Diomaye ka ko teg foofu noonu politique ak Macky Sall ba jële ko fi, Diomaye tollu ko fii. Donc bu ci kenn mayee benn tànk wone ni comme si institution yi defuñ ni assemblée day xuloo président. Non, non, lii c'est cours normal des choses. Président li ko yoon may la jël, assemblée jël li ko yoon may, les institutions marchent. Man loolu laa jàpp. Donc ña fay jël parole, li ñu leen di ñaan rek mooy bu leen émotion yóbbu, bu leen dara yóbbu. Gis naa nag ay quelques tappalekatu APR yoo xam te ñi ngi wane comme si dëkk bi non léegi ñi ngi bëgg a yàq institution. Non, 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 Sénégal xam nga kañ Sénégal les institutions marchent. Mais fii toog nañ ci y a même pas 2 ans, ab parti politique dem jàpp Conseil constitutionnel, jiin leen ay sàcc, wax ni dañ leen a ger. Sénégal foofu la tolloon y a 2 ans ci ginnaaw. Fii nag les institutions marchent, lépp a ngi dox normal. Lii mooy dem démocratie. Ñu ne président ñoo ko parti, bokkuñu gis-gis, mais lépp ñu ngi ko teg ci règle ak ci yoon. Defuñu dara loo xam te ni dafa jéggi yoon. Président li ko yoon may la jël, assemblée lay yoon may la jël. Fii nag gisoon nañ fi yoo xamante ni pousse élection, jiin ay juge sàcc, fëgg sa ci table yi ci Assemblée nationale, def li leen neex, pousse élection yi, def lu leen neex. Fii la ñu fekk loolu amul. Lii ak lu munti am, coow li lu munti bari, lu ñu naqari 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 ñun ci lii ni muy demee nii, lenn kese mu lay wone mooy démocratie bi mu ngi dox, institution yëpp ñu ngi dem seen yoon normalement. Donc Bu kenn may tànk ba ñuy wax naan non, ñii dañoo wax li président, ñii dañoo def ni, buñ ko may loolu. Am ngeen occasion, mën ngeen def li ngeen war a def, def leen ko te coow du jëpp. Loi bi day jàll, dañ koy promulguer, mu jeex tàkk. Il faut sénégalais xam benn mbir: opposition bi, coow li muy bëri yépp, loi bi ñépp la arrangé pour ñu dindi ko, ñépp la arrangé pour ñu dindi ko. Baaxul ci réew mi. Tey bis bu ne ay politiciens taxaw ñoo xam ne dañ bëgg a nekk candidat, taxaw sosal Ousmane Sonko, fenal ko, kum ci yóbbu ci yoon tey dañ lay condamné, te kuñ ci condamné mën ngaa bañ a nekk candidat. Cheikh Omar Diagne, dégg ngeen ko mu wax ci 500 000 francs lañ ko amende. 500 000 francs yi day tax mënut a bokk ci ay élection. Barthélémy Dias, dégg ngeen mu wax ci, du ci mës a wax parce que loi bi ñu dindi ko da koo arrangé, du ngeen leen ci dégg. Donc opposition bi di coow, loi bi ñu dindi ko day na arrangé. Xëy na Diomaye peut-être moom rek moo xam lan moo nekk ci boppam, mais lii baaxul ci réew mi te Macky Sall ko defoon ay galgal. Nit nga taxaw wax ci nit dara. Dama leen di fàttali tuuti, xale yi xamul. Moustapha Niasse Moustapha Jin Ablaye Wade détournement lu tolloog 6 milliards yoo xam te ne mun dafa doon dem ci baykat yi, Ablaye jël ko def ko ci campagne électorale. Loolu noonu bu doon jamono yii nii nii, bu ko Ablaye bi ko Ablaye porté plainte, bu ñu ko condamné dootu mën a bokk ci ay élection. Mais Ablaye da koo porté plainte, mu dem ba tribunal, mu jéggalu gars yi daal, Ablaye daal di retirer plainte am, mu jeex. Noonu la demee woon. Donc bu doon jamono yooyu noonu la Ablaye, lii loi bi dafay am, Moussa Niasse dootu mus a nekk candidat, nekk candidat. Donc mu nekk xam dafa am ci ay politique, ay homme politique yoo xam ñi ngi fi ci sos, ci créer, ci wax lu dul dëgg la lañ nekk. Koo ci jàppoon tey condamné ko juste quelques mois, ñu def ko amende, quelques amende lu mat 1 million rek, dootul mën a bokk ci ay élection. Mais loolu tappale boobu Macky Sall moo ko fi def. Loi boobu Pastef depuis bi ñu nekkee ci Yewwi Askan Wi ñu koy xeex. Ñu dugal Abbas Fall, dugal ko à l'Assemblée nationale, waa APR rejeté ko. Guy Marius Sagna dugal ko, ñu dindiwaat ko. Tey ñu def ko ci. Li gën a yéeme mooy lii dafa bokk ci programme Diomaye jo. Non, c'est extraordinaire. Lii dafa bokk ci programme moom Diomaye, programme am lii da cee bokk ni bu ñëwee dañ koy dindi. Député yi dindi ko, moom mu taxaw di def kenn xamul. Mais bon, moom rek moo xam lan moo nekk ci boppam, moom kese moo ko xam. Mais li am solo mooy amoon na ñetti option. Benn bi mooy yóbbu ko Conseil constitutionnel, def ko. Beneen option bi mooy mu promulguer ko, def ko. Beneen option bi mooy mu yóbbu ko assemblée pour ñu relire ko. Loolu la def. Dinañ ko reliral, voté waat ko, mu jàll, jox ko ko mu promulguer ko. Li mu bëgg dinañ ko ko defal, jox ko ko mu promulguer ko. Donc coow li jarul muy bari et on passe à autre chose. Sonko 2029.
Waaye ñun ci li nekk mooy liggéey réew mi, xool li nga xamante si nii moo jaadu ñu di ko def. Ginnaaw ba moom xoole na ba war a def recours, defu ko, moom moroomi opposant yi, parce que moom day opposé wu, mook opposant yi ñoo bokk benn xalaat, ñoo bokk benn gis-gis ci Sonko. Kon dañoo jàpp ne moom day opposé wu, moom ñoom ñoo bokk benn xalaat. Seen délai de recours dafa jàll. Ginnaaw seen délai de recours jàll na, ngeen ñëw naan nañ xoolaat loi bi, nanu ko xoolaat. El Malick ne la indi, parce que li mu bëgg mooy tiiñal El Malick, parce que sawaay dafa àndoon ak ay député yu bëri, ak ay DC yu bëri, ak ay PCA yu bëri, ak membre waa Pastef bi ñu bëri déggal ko, ñu fas yéenee complot le président Ousmane Sonko. Léegi nag ñoo ñëpp dañ koo bàyyi mu wéet, xamatut fu mu jëm, xamatut nu muy def, mu bëgg ko mu yóbbaale. Waaye mbir mii ñu samp di Pastef, yàq ko moom tuuti nga ci barke Alxuraanu Karim. Li nga ne yaa ko defar ci sa propre main, lii mënatoo koo yàq, mënoo ko de, parce que parti bii parti bi Yàlla la. Képp koo xam ne bëgg na koo yàq, Yàlla ngay songool, Yàlla ngay bëreel, te kenn mënta bëre ak Yàlla di ci am ndam. Président Ousmane Sonko yéeneem moo rafet. Président Ousmane Sonko yéeneem moo rafet. Moo tax képp koo xam ne dalaa defal lu baax nga bëgg koo fay lu bon, suñ Boroom ci boppam mooy taxaw ne maa lànk, ndax yéene ji nga xam ne am na ko ci Sénégal, waaye am na ko ci nit ñi, fal ay député, fal ay maire, fal ay ministre, fal ay président. Képp koo xamante si nii delloowoo njukkal président Ousmane Sonko, Yàlla ci boppam mooy lànk ne la safaan bi nga bëgg a teg ci kawam du ma ko nangu, man dama koy delloo njukkal, ndax xol bee rafet. Lépp looy def na nga ko defee ci yéene aku mbaax aku yiw, te looloo nekk ci président Ousmane Sonko. Moo tax député yi, na ngeen taxaw, na ngeen taxaw jonn, ndax yéen a fi des ci li mën a li ñu jàpp ne yéen a mën a sowe réew mi. Député yi muy Assemblée nationale, réew mi yéen a ko mën a sowe, te ni ngeen ko mënoo sowee, lépp loo xam ne droit jox na leen ko, na ngeen ko téye. Keneen koo xam ne indi na leen fi ab loi, bu leen ko watee, parce que na ngeen jàpp ne kooku lépp lu mu indi du intérêt réew mi, te liñ leen fi tege yéen député peuple bi mooy intérêt réew mi.
Te ku ne xam ne lii dilatoire la. Am na ci loo xamante si nii nit ki bu ci xasee dugg, yow amatoo droit di ko ci topp. Moo tax taxawaay bii ngeen def dafa nekk taxawaay bu am solo. Ñun ñu kontaan ci, bég ci. Bu subaa na ngeen ko wate massivement, mu gaaw a jàll balaa 10 heures, balaa nit ñee yeewu, yëf yi mën naa jeex, ñu tëri. Ngeen jébbal ko loi bi, bàyyi koog moom ba xam dina def li nga xam ne moom la ko yoon def wala day jalgati yoon. Bu boobaa moo constitution bi la, bu boobaa moo constitution bi la, moo sart réew mi yim waat la. Mais li am solo mooy loi bi moom jóg dee, sëgg dee, siggi dee, loi bi day jàll. Te kenn ku ko mën a tee jàll amut, parce que teg nañ ko ci yoon, teg ko ci droit, jaarale ko fu mu war a jaar. Ay député yoo xamante si nii peuple bi ñoo leen fal, ne leen teewal ñu leen fa, ñuy saytu loi yi, di contrôler gouvernement bi, wate loi bi teg ko ci yoon. Kon peuple sénégalais ñoo ci nekk. Te tey jii boo demoon ci peuple bi, nga def leen micro trottoir, nga ne leen ndax ñu dindi L29 ak L30, danaan la nañ ko dindi. Ndax président Ousmane Sonko bokk ak képp koo xam ne bëgg naa bokk, dañ naan la waaw. Léegi nag lu li ëpp ci peuple bi d'accord loolu, minorité bu ndaw di bëgg a bañ lool. Te boo leen laajoon li tax ñu bañ ko, mooy dañoo tapet président Ousmane Sonko. Lan moo tax ñu tapet ko? Mooy suñ jàkkaarloog moom mu gañe leen, te nin yore réew mi baaxul. Xam nañ ne bu président Ousmane Sonko ñëwee, amu ci mbokk, amu ci xarit. Képp koo xam ne def na ci loo xam ne jaaduwut, dana ko teg ci yoon, dana la tëj. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Bari ci ñoo xamante si nii passation de service ak président Ousmane Sonko xalaatuñ ko, bëgguñu koo def. Te loolu insha Allahu rabbi mooy am. Ba pare ñu ne leen resté leen ci réew mi, nga resté ci réew mi, ñu saytu ni nan nga yore woon réew mi ak ñi nga ko àndaloon. Ku ci jaarul yoon ñu jaar la ci yoon, ku ci jaar yoon ñu bàyyi la nga dem. Fii la réew mi jëm. Réew mi ci boppam ñoo bëgg changement, réew mi ci boppam ñoo bëgg jub, ñoo bëgg jubal, ñoo bëgg jubbanti. Ba pare nit ñi yor ko lànk ne yëf yi du jub. Yëf yi dana jub, rang yi dana jub ci kàttanu Yàlla avec président Ousmane Sonko. Moo tax député yi, mention spéciale ci taxawaay bi ak dëggu gi ngeen taxawee, parce que jàppoon na ne tey bu leen ko joxee, lundi ngeen ciy ñëw wala mardi wala semaine prochaine. Ngeen xamal ne ko mbir yi moom dañ noo yónni yàkkamti no. Te président Ousmane Sonko jar na bañ a nelaw, jar na bañ a lekk, jar na bañ a naan. Waaw, ndax lii rek mooy suñu yitte, lii rek mooy suñu yitte. Képp koo xam ne daa taxaw bëgg a gàllankoor président Ousmane Sonko, na doon seenub noon ak ku mën a doon, donte doom ju ngeen jur la sax, bu taxawee bëgg a gàllankoor président Ousmane Sonko, dana doon seen noon, na nekk koo xam ne moom ngeen di xeexal. Parce que foofu ngeen toog di défendre peuple bi, ki leen fa yóbbu du kenn ku dul président Ousmane Sonko. Salaire yooyu ngeen di fayeeku, ki tax ngeen koy fayeeku du kenn ku dul président Ousmane Sonko. Oto yooyu ngeen di dawal, ki tax ngeen di ko dawal du kenn ku dul président Ousmane Sonko. Kon lu ngeen man ci taxaw tem ci aar ko ñi nga xamante si nii ñoo bëgg a yàq procès bi, ngeen taxaw jàmmaarloog ñoom. Yéen député yi, na ngeen ko def, te lu mu laaj na ngeen ko def, te bu leen ci bañ dara, bu leen ci xool frère de parti, parce que fii frère de parti amu fi. Du suñ frère de parti, bokkatuñ lu ñu gëm. Jël na beneen yoon, jël na beneen vision, jël na yeneen xarit. Kon jël leen yeneen xarit, jël leen weneen yoon. Dafa bëgg a jàkkaarloo président Ousmane Sonko, kon jàkkaarloo leen ak moom.
Jàppale ni Diomaye Faye bu promulguer loi bi, moom El Malick Ndiaye, constitution Sénégal may na ko mu promulguer loi bi. Di loolu de, moom El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, doomu ndey Kayre, dikkaan na ci xamal na Diomaye Faye de loi bi da nga ko war a promulguer fal force, fala force doole maam Diomaye Faye di nga ko promulguer, parce que constitution Sénégal dafa may loi bu ñu ko voté, président am na délai 8 jours pour promulguer loi bi. Mais comme que article L29, L30, procédure d'urgence lañ ko doon wootee fale si Assemblée nationale, kon jàppale ni président bi 4 jours kese la am pour promulguer ko. Si 4 jours yooyu de, moom président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye xamal na Diomaye Faye nii da ngaa war a promulguer loi bi. Boo ko promulguer kat, man président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye, doomu ndey Kayre, dinaa ko promulguer. Kon jàppale ni doomu ndey Kayre di El Malick Ndiaye de tey jàkkaar na Diomaye Faye, wax ko ay dégg yu weex xat xat xat. Kon jàppale ni kon El Malick Ndiaye, Diomaye Faye mënu ko dàkk fale si Assemblée nationale, mooy deuxième fonctionnalité de l'État partagé. Moom El Malick Ndiaye de mu ngi ñuy xamal ni loi bi, comme que voté nañ ko, à partir de tey wala suba incha Allah, les membres du président dañu ñu réunir, ñu xool lu ñuy promulguer loi bi. Buñ ko deful kat, moom président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye, homme confiance le premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaar fi si lu ñu yaakaar, moom El Malick Ndiaye kon dina promulguer loi bi partagé. Fale si Assemblée nationale nag, ñu ngi fi def ay réforme am solo si wàllum député yu absent, ñu mel ni ñoom Amadou Ba, Cheikh Oumar Anne, Abdoulaye Sylla ak ñeneen ak ñeneen. Dinaa ci dikkaat sax si kattanel ak mbaaxam lu ñu nekk di def fale sa Assemblée nationale partagé. Diomaye Faye de bëggul promulguer loi bi, di lakkal si gannaaw opposition, di wax ni opposition bi dem leen attaquer loi bi si Conseil constitutionnel, ma jàppale leen. Si Conseil constitutionnel boobu de, député opposition bi lanka nañ boobu ko leen lankale, nee na Diomaye Faye lu ñu yónni ñun defuñu ko. Si yónni boobu de, député yi nee na Diomaye Faye, il faut tu as de courage face avec ton responsabilité, maanaam Diomaye Faye amal fit nga Jàkkaarloo say responsabilité, nga bañ a promulguer loi bi. Ñëpp xam ni kat Diomaye Faye mii moo bañ a promulguer loi bi, mais sans pour autant nga yónni ñun ñii ay magum jëmm di lakkatu ñun seen xeex bi yaak Sonko, suñu yoon nekku ci. Du samay kaddu nag, député opposition bi ñoom ñoo ko wax. Si opposition yooyu de, nee nañu loi bi kat Macky Sall moo nekk seen ginnaaw, moo leen wax ni bu leen attaqué loi bi fale si Conseil constitutionnel. Lu ko waral nag lenn la, parce que Macky Sall day ragal ni bu ñu attaqué loi bi fale si Conseil constitutionnel, la majorité mécanique, mooy majorité Pastef bu nekk fale si Assemblée nationale, mun nañu def Macky Sall mise en accusation fale si Assemblée nationale. Bu ñu ko defee mise en accusation de, moom Macky Sall lu mu doon ut fale si ONU, mooy secrétaire la ONU bu mu doon ut que moom Macky Sall jàppale ni boobaa dina yàqu lool lool, parce que il faut ñu saytu ko, xoolaat ko. Si loolu de, moom Macky Sall lan moo tax wax député bu ñu attaqué loi bi, loolu kat intérêt crypto personnel am na, parce que day ragal la majorité mécanique bu nekk fale si Assemblée nationale ñu def ko mise en accusation, boobaa dañ ko yàkkal fale si ONU, du ko jot. Partagé. Macky Diomaye, Diomaye Macky, Macky gën Diomaye, sama yoon nekko ci.
Delloowaat na leen ko, ne leen fu ngeen jaaroon rek na ngeen fa jaaraat. Am ci bari artisan activiste. Lii nag mooy lu taw a xam dafa yàggul, lu taw a xam lu ne dafa yàggul. Ñi doon xel ñaar naan ndax Jomaay ànd na ci loi beeg àndu ci loi bi, nañu xam ne Jomaay bu doon sagooma loi article 29 bii 30 bi du jàll. Parce que li tax mu beñ, li tax Amadou Ba, li tax opposant yi bañ loi bi jàll, moo tax Jomaay bañ loi bi jàll, mooy dañoo jàpp ne loi bi loi Ousmane Sonko la. Dañu jàpp ne loi bi loi buy boolewaat Ousmane Sonko ci mbir yi la, te fekk Ousmane Sonko génn loon ci mbir yi bay bokkaat, daa bokk. Léegi loi bi nga xamee ni dañ ko wate, Sénégal gépp xam ne loi bi wate nañu ko, ñu toog di xaar pour président Diomaye Faye def ci lim ci war a def, ba délai ba di waaj a yëgsi, ñu xëy ñu ni leen delloo waat nañ leen loi bi. Loolu bu dul tardement ci ab temps lan la? C'est-à-dire que bu dul tardeel nit ci temps quoi, lu nit war a def ba weesu ko nga delloo waat ko ginnaaw, mooy lii. Am na ci droit nag, am na ci droit, loolu kenn werantewu ko. Mais loi bii nga xamee ni moo indi wax mbir mi, man dama ko jël tege ko nële te ñëw ci personne Ousmane Sonko bi nga xamee ni ñoom ñëpp jàpp nañu ni wala moom rek la ñu beñ demandoog moom ci élection, parce que xam na ni képp koo xamee ni dem nga ak moom ci élection, balaa timis nit ñi dinañu xam ne yow ñàkk nga. Loolu rek la ñuy beñ, loolu rek la ñuy beñ, Yàlla xam na ko. Mais li séeréer ba doon wax naan waññing fañ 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 sa wacaacaa ca waññing fañ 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 u wacaacaa, loo beñ ngóor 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 ngóor, munoo fexe ba Yàlla teggi tóorum ngóor buy taw, munul nekk. Loo beñ ngóor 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 ngóor, munoo fexe ba Yàlla buy wàcc tawam bii teggi tóorum ngóor parce que da ngaa beñ ngóor. Déedéet, day taw ci toolam par la force comme ni muy tawe ci sab tool. Loo beñ beñ Ousmane Sonko, loo ko beñ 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 ak ku man di doon nag, munoo fexe fexe ba génne Ousmane Sonko ci ay élection yu war a ñëw ci réew mi. Munul nekk, munul nekk. Nan waxante dëgg, dafa am yoo xamee ni nag, c'est-à-dire que le fait que àdduna di dem rek ngay gën a yeewu ci lu bëree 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 bëri bëri bëri. Lii moom man ndaw laa, xañ na maa ngi koy soog a dégg, man maa ngi koy soog a gis, comme ni Macky Sall nekke woon ci réew mi di def lu mu wurta def, ba lu bëri mu def ko ci sama bopp bi ba xamal ma ko, ay retour de parquet, ay contumace ak xeet yooyu nga xamee ni yu raar la woon, yuy yàq démocratie Sénégal. Macky Sall moo fexoon ba ndaw ñëpp xam ko, parce que moo ko daan de utiliser pour xeex jëmmi Ousmane Sonko ji. Président Diomaye Faye nag na xam ni lii nga xamee ni moom la delloo député yi tey di loi bii, am na ñoom nuñ ko tuddee ci seenu tubaab, waaye man ci wolof képp lay wax ndax ñi may seetaan wolof la ñu dégg. Na xam ni loolu moo ko def ci xelu nit ñi. Ñun buñ ko xamee, ñun génération bii, moom moo ñu ko xamal. Loo xamee ne dañuy wax ni jëpp depuis jamonoy Senghor, jamonoy Senghor la gëjoon am la ñuy wax, jamonoy Senghor. Jàpp naa ne président Diomaye Faye ay la yéwén ak ni mu nekkee ndaw, nekk sën ak fi réew mi tollu 2025, waroon na bañ a indiwaat lu mel nii ba ndaw ñi di xalaat ni lii mën naa am ci réew mi.